What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of Malathion, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium. Di ko may Aboubacar Diallo from Russia, Amadou Dame Diagne, Koumba Mané, you know what I'm saying? Di ko may Mamadou Fall ak jabaram. Di ko may gars yi bëggee Malathion TV yëpp. Mola Morgan from Canada, my brother from another mother, Gil Chess from UK, I got you. Te sama gars yi nag, bàyyi leen bu may def sumay introduction, nga naan introduction bi ngay def en anglais wala affaire yooyu noonu quoi, you know what I'm saying? Olof laa, dama proud sama culture, you know what I'm saying? Mais anglais bi dama ko bëgg, tu vois. Tey jii maanaam yéen lu tax bu nit jàngi jee comme ça, bu nit jàngi jee Arabie Saoudite, bu ñëwee naan bismillah, nga ne moom dafa aay, day tari comme arabe yi. Pourtant moomuñu loolu, mais vous essayez au mieux de réciter le Saint Coran comme les Arabes. Ah, lu tax jéem leen ko réciter à la sénégalaise? Donc man su ma bëggee tamit hip hop US, bëgg anglais, mais dama, il est normal may jéem a wax ak ñooñu quoi. Mais du question dama gëmul sama bopp, affaire noonu, dama gëm sama bopp, Baye Fall, tu vois. Donc loolu la rek, culture bu ñu importé la, may ñu bëgg ko. Tey ji ku jàngee Arabie Saoudite, boo ñëwee buy tari day naan ay bismillah, di jéem a dam affaire yi à la comme les arabes, ñu bëggee ko, tu vois. Man it anglais bi dama koy jéem a dóor comme ni ma bëggee nii rek. Bon, lakum diini ko ma la diini, affaire yi méttiwul. Si noonu laay saree sama gars yi, ma ñëw tey ji wax ci, comment dirais-je, audio bu Moustapha Cissé Lo bi nga xam ne tey ji moom la gars yi xëyee, tu vois, ñuy jéem a manipuler sénégalais yi. Parce que tey jii boo xoolee Sénégal dafa nekk benn cin bu tàng quoi, cin bu tàng, féppay bax, féppay bax. Président bi sax dafa daw rasu, Macky Sall dafa rasu, mettre boppam en quarantaine parce que xamatul fu muy fu, il ne sait plus où donner la tête. Ndenkele da ngi boy, littoral bee ngi boy. Moom il a des problèmes familiaux, comme quoi que the first lady has lost her mind. Naam seen waxuma ko nag, gars yi ko wax quoi, ay rumeur quoi, tu vois. His son is ill, you know what I'm saying? Doomam feebar na, jabaram dafa am ay problème psychique, tu vois. Rien, waxuma ko nag, dama ko dégg si wala ma ko fer ci wu bëy bu ne ma la coono ko fi wax de, gars yi ñoo ko wax. Donc problème yooyu yëpp, familiaux, sociaux yëpp, Macky Sall boole ko mu nekk mu mettre boobu en quarantaine. Léegi ñoom intelligent, qu'est-ce qu'ils font? Maanaam boo xoolee tey jii, boo ñu defee arrière tey ji, bu ñu dawee si ginnaaw tuuti, temps yi nga xam ne tey ji mi ngi tàng dëgg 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 ci wàllu pétrole bi, 6 000 milliards yi, Aliou Sall suñu 400 000, ba Aliou Sall xaj Sénégal génn ay kaamil. Lu ñu def, dañu créé benn triangle muy Farba Ngom, Moustapha Cissé Lo ak Yakham Thiam Mbaye. Ñoom ñëpp ñu doon saagante di saagante, ki naan kan man dëkkat nga, ki naan kan dox nga marché gra gerte gerte nga bëri, ki naan kan puuskatu buret nga. Ñuy kii nii pour détourner, maanaam pour apaiser. Ñoom daal saa bu affaire yi tàngee trop rek, dañuy génn benn affaire moom dañu koy def pour apaiser maanaam climat social bi, tu vois. Te loolu pour ñu def ko mooy maanaam Sénégal dafa bëgg lu xew quoi. Ñu jël audio bi di saaga un Moustapha Cissé Lo qui se met à insulter, loolu du ñu bett. Moustapha Cissé Lo ku bàyyiwul Touba, bàyyiwoo Sonko di ko saaga de père de mère, di wax lu ne, ah kooku bu ñu xaaree ne saaga na diw ak diw, jarul ngir Yàlla bu leen ci moo tax ngeen dóor seen doom, ndax ils veulent vous détourner de vos objectifs. Mooy lan? Tey jii maanaam Sénégal c'est un pays ingouvernable, tension yi ñoo bëri fépp fépp fépp. Macky Sall affaire yi dépassé ko, mu daw rasu quarantaine, boole ko ak ay problèmes familiaux am ak ay problème am, mu daw, tu vois. Il a quitté le navire. Waaw, GPS kii la yor, day commandé à distance, tu vois. Léegi ñoom xam nañ ne loolu kii na, ñu indiwaat même ces trois mousquetaires là, indiwaat Yakham, Farba kii pour ñu ñëw waxaat ñoom Moustapha Cissé Lo saaga na Farba. Farba kañ la gëj a génn? Farba kañ la gëj a génn? Moustapha Cissé Lo kañ la gëj a génn? Ah, du ñoo fi saagante saagante saagante, génne audio doomu Moustapha Cissé Lo dugg ci, ñu jékki-jékki mën a Yakham sama doom la, juboo nañ. Tey ñu ñëwaat indiwaat même épisode yi. Yéen Sénégalais yi ngeen bëgg tomber dans ce piège, ne tombez pas dans ce piège, mes chers. Bu leen ci tomber, tu vois. Audio yi boo xamee sax mooy audio yu njëkk yi ñu lancé woon, audio yu yàgg yi yooyu mu saagoon, moo leen jëlaat tegaat ko ne comme Sénégalais yi temps yi mooy loolu day baax, bàyyil ñu divertir leen, ah jox Gaston tuuti xaalis ne ko tëggal làmb, ñu wax ci ay Balla Gaye, Gris Bordeaux, affaire yooyu, Balla Gaye, Boy Niang. Ñun ñu taxawaat nii ñu ngi comme ça. Léegi ils vont laisser la famille présidentielle en paix, ils vont essayer tamit de ne plus parler du littoral wala du kii. Donc loolu la quoi. Donc bu ñu manipuler quoi, nañu jéem a yeewu tuuti, xam ni gars yi dañuy jéem a jouer su suñu mind quoi, tu vois. Waaw, Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom, si xam lii du épisode bu bees, saison 2 bi la rek. Saison 1 bi jàlloon na, léegi saison 2 bi moo ñëwaat, tu vois. Parce que temps yi mooy loolu, dëkk bi mooy loolu, dafa dépassé président bi. Président bi il a l'air fatigué, dama ko sax yërëm fan yi quoi. Il a l'air fatigué, il est épuisé. Si ko xam nit bu muy def discours, il est fatigué, tu vois. Parce que maanaam tey jii dafa mel ni néeg buy senn quoi, bu dee ay bën bën su fàttee fii fële senn mu dawaat fii, maanaam tant que taw ba ngi kii day kii, tu vois. Donc noonu la demee quoi. Donc Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom, yaa xam jàmm mbay may leen ñu jàmm quoi. Isaan fil yéen am seen may leen ñu jàmm, da ngeen war a may jàmm quoi, tu vois. Ñun am nañ yeneen priorité yu dul maanaam tey jii nekk fii di leen atte naan Moustapha Cissé Lo vulgaire naa yéen. Vous ne nous apprenez rien de nouveau. Isaan fil indiwu leen fi dara.
La fois passée yéen a fi taxawoon saagante ay guerre de positionnement. Moustapha Cissé Lo toog 3 mois gisul Macky Sall, mu ne Farba la kii, Farba kii nii. Donc seen manigance yooyu, ça passe pas. Utaat leen beneen quoi, tu vois. Lii dëgg di dëgg mooy lan? Littoral bi ngeen di jaay, bàyyi leen ko. Waa Ndingler, jox leen seen suuf, tu vois. Waa Ndingler, jox leen seen suuf. Issaoui dossier Fares yeeg Cheikh Yérim Seck yi, xool leen loolu leen ciy wax ak yeneen yoo xam ne yeneen scandale yoo xam ne tey jii mi ngi ñëw, tu vois. Courant bi mi ngi coupé xuy kamaj comme 31 décembre si la dëkk, amuñu eau potable. Sénégal benn tuyau ndox moo fi am yu Kër Mousse. Yooyu la ñu bëgg ngeen kii ko, mais bu leen ñu jéem a détourné si ay wax xam ne tey ji maanaam Moustapha Cissé Lo kii na yéen trois yi kenn amu ci fonction boo xam ne tey ji amal na si Sénégalais yi njëriñ. Moustapha Cissé Lo moom ay business u gerteem la yor ak ay affaire njabootam, yaa xam lu muy def, xam nga kii yaa xam lu muy def. Képp ku wax dara Macky Sall mu topp ci rajo yi jéem ko défendre, bien vrai que amul sax ay arme, mais il faut mu def ko parce que loolu lay métier. Farba Ngom mooy lan? Géwélu Macky Sall, tu vois. Moom Macky Sall lu ko neex lay wax, amul sax argument, mais day toog comme yii lañ ko soxlaa rek, bu dëkk bi tàngee mu génn créer benn affaire yi. Donc tout est nous la paix, ah sama gars yi. Loolu Malathion TV di bëggee suma gars gën Thiès dina am seen Mollah moo gën. Keep on fighting, bu ñu mës a découragé, bu ñu mës a découragé. Isaan Sénégal suñu Sénégal la ñu rek mën a defar, tu vois. Et ne pas lutter, c'est faciliter la tâche à Macky Sall. Donc sama gars yi, nañu keep on working, di work hard pour Sénégal bi ñuy bëgg. Isaan day ñëw, day ñëw. Man dama gëm ne day ñëw quoi, tu vois. Yàlla fi Yàlla sotti jàmm, sotti fi jàmm. Isaan di dimbali ñu ba régime yu doyade yi, ñoom ñu mel ni ay Moustapha Cissé Lo ay jaxam ñii nii, Yàlla gaa leen fi jël. Ñun di des personnes responsables, moom ay gouvernement yu ay kii, ay leaders yoo xam ne tey jii ils sont charismatiques, ay leaders yoo xam ne tey jii da nga daan gént di leen nuyu, ay leaders yoo xam ne.